Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subxaanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña jaaroon safañu jaaroon. Di seede ne amul benn buur buñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subxanahu wa taala, moom rekk moom moo yeyoo jaamu. Di seede ne moom moo yónni jaamam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di jaamam di ndawam. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bu màgg bi di Thalathatil Usul lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, di ñetti cosaan yi nga xam ne dafa war ci jullit bu nekk, bal ci jaam bu nekk mu xam ko. Ci jotaay bi weesu ñu tàmbali woon yi nga xam ne ñooy ponki lislaam yi, jiitaloon sa ponk bu njëkk ba, benn bu nekk ñu war a indi ay tegtalam ci téere borom bi subhaanahu wa taala ak waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom téere bi waxoon ni: wa dalilu shahaadati anna Muhammadan Rasulullah qawluhu taala: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Wa macna shahaadati anna Muhammadan Rasulullah taacatuhu fima amar wa tasdiquhu fima axbar wa ijtinaabu ma anhu naha wa zajar wa an laa yucbada Allah illa bima sharac. Looli moo di bindu tey bi. Comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, ponk bu njëkk bi di seede gi jaam bi di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subxaanahu wa taala, seede it ne Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ko yónni, mu di ndawam, mu di jaamam, moo di ponk bu njëkk bi. Ponk boobee ñu gis ne dafa séddalikoo ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi di wéetal Yàlla subxaanahu wa taala, ñaareelu xaaj bi di seedeel yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla ko yónni, muy topp giñ ko war a topp. Ñu taxawoon ci xaaj bu njëkk bi di leeral li nga xam ne mooy laa ilaha illa Allah, lan mooy lan, ana lan mooy firéem, maanaam lan lay firi ci firin bu wér, waaye ana lan mooy ay tegtalam ci téere borom bi subhaanahu wa taala. Ñu taxawoon fa nga xamee ne al Cheikh Saleh ibni Fawzan xafidahu llahu taala doon na sa firi li nga xam ne mooy laa ilaha illa Allah, waaye tudd ay shartam. Ñu ne woon balaa ñuy dugg ci ñaareelu xaaj bi di seede gi jaam bi di seede ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dinañu tudd baat bu mag bi di laa ilaha illa Allah, ana lan moo di ay ponkam. Gannaaw ba nga xamee ne tudd na ñaari ponk ya, di dàq gi jaam bi di dàq, ñaareel bi di saxal gi muy saxal. Laa ilaha illa Allah dafa ami chart. Laa ilaha illa Allah dafa ami chart. Chart yooyee nag juróom-ñaari chart la, comme nu ko alcheikh al-allaama xaafid alxakami raximahu llahu taala waxe woon sa mandumaam ba di Sullamil Wusul, ba mu waxee ne: wa bi shurutin sabcatin qad quyidat wa fi nusuusi alwaxyi xaqan waradat, fa innahu lam yantafic qaa'iluha binnutqi illa xaytu yastakmiluha alcilmu walyaqiinu walqabulu walinqiyaadu fadri ma aqulu.
Wa sidqu wal ixlaasu wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. Lii di laa ilaha illa Allah dafa ami chart, te chart yooyee juróom-ñaar la. Dinañ ci ñëw ci ak leeral ci nii ko Cheikh Saleh leerale ci chara gi mu chara téere bi. Ñu xam ne kon laa ilaha illa Allah dafa ami chart, du wax ji ko jaam bi di wax nii rek ci làmmiñam, waaye faw mu dëggal ay chartam ngir mu mën koo jëriñ. Du rek comme ñenn ñi niñ koy waxee di ko wax ci làmmiñ rek te dëggaluñu chart ya sa dëgg-dëgg. Looloo tax benn waaye dafa mas a ñëw ci Wahb ibn Munabbih rahimahullahu taala, ne ko: xanaa du ku wax laa ilaha illa Allah dugg aljana? Xanaa du laa ilaha illa Allah mooy caabi aljana? Wahb ne ko: laa ilaha illa Allah mooy caabi aljana, waaye day boo indee caabi ju ami bañ, buntu ba dina tijjeeku, waaye bis boo indee caabi joo xam ne amuli bañ, buntu ba du tijjeeku. Caabi joo gis dafa ami bëñ. Léegi laa ilaha illa Allah bu dee mooy caabi aljana, te mooy caabi aljana, dafa ami chart. Chart yooyee faw nit ki matal ko ngir wax jami wax laa ilaha illa Allah ci làmmiñam mën koo jëriñ. Bu fekkee chart yooyu nekku fa wala moom dëggalu ko, wax ji muy wax laa ilaha illa Allah amul njëriñ. Looloo tax Cheikh Saleh xafidahu llahu taala ne: wa shurutuha sab'a la tanfau illa bi hadihi shurut. Laa ilaha illa Allah ay chartam juróom-ñaar la, du jëriñ mukk. Laa ilaha illa Allah du jëriñ boroomam mukk lu dul bu fekkee chart yi boroomam dajale na ko. Chart ba sa jiitu mooy al ilm, maanaam xam-xam. Saa su ne waxoon nañ ko, bamtuwaat ko, faw mu tegu ci xam-xam. Maanaam laa ilaha illa Allah, wax ji nga koy wax na tegu ci kaw xam-xam. Xam-xam buñ ko waxee mooy safaano ak réer. Waroo réere li nga xam ne mooy laa ilaha illa Allah, nga koy wax sa làmmiñ fekk xamoo sax la muy wundu ci wàllu xam-xam, lan mooy laa ilaha illa Allah sa dëgg-dëgg. Te ci jotaay bi weesu wax nañ sa dëgg-dëgg lan mooy laa ilaha illa Allah ci firin bu wér, ci ni ko Alxuraan firee ak li nga xam ne mooy waxi boroom xam-xam yi ci baat yu mag bi. Kon charte boobu mënta ñàkk. Ñaareel ba di alyaqiin. Alyaqiin mooy wax jang koy wax faw mu lalu ci kaw conviction, maanaam mu wóor la, mooy lii safaanoog sikki sàkk. Waroo see am benn sikki sàkk. Wax ji ngay wax laa ilaha illa Allah, waroo see am benn sikki sàkk. Ñetteel ba di al ixlaas. Al ixlaas safaanam mooy bokkaale, maanaam wéetal gi nga war a wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ñenn ñi ci nit ñi dañuy wax laa ilaha illa Allah, waaye dangay fekk ñu ngi làmboo ak ay bokkaale. Du teewu leen bàyyi ay bokkaale. Ñi ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci seeni wax, ñi ngi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ci seeni jëf, ñi ngi jublu ci ay bàmmeel tey wax laa ilaha illa Allah, ñi ngi jublu ci ay nit di leen jaamu tey wax laa ilaha illa Allah. Loole du jariñ boroomam. Laa ilaha illa Allah, naka nga koy waxee sa làmmiñ ba noppi di def lay safaanoog moom? Mais bu fekkoon xam nga dëgg-dëgg lan mooy laa ilaha illa Allah, doo contre sa bopp ci di ko wax sa làmmiñ ba pare say jëf di safaanoog moom, ci ngay bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Looloo waraloon yéefaru Màkka ya, ba nga xamee ne ñoom xam nañ laa ilaha illa Allah li muy firi, ñu bañ koo wax, ndax xam nañ buñ ko waxee la muy waral ci ñoom mooy weddi mbooleem lu ñuy jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala, wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ci ak jaamu. Loolee mooy al ixlaas, te baat bi loolee lay tegtale. Kon loolu charte la ci laa ilaha illa Allah. Beneen ba di as-sidq. Nit ki faw mu dëggu ci wax jam koy wax. As-sidq mooy safaanoo ak ñàkk a dëggu. Loo Di wax lu dul dëgg, maanaam laa ilaha illallah wax ji nga koy wax sa làmmiñ dëgguwul ci sa xol ba, danga koy weddi comme naafiq yi dañ koy wax seen làmmiñ waaye dëgguwul ci seeni xol. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala waxoon ci ñoom: ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Naafiq yi day buñ la dikkalee yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ laan la ñun day ñoo ngi seede ne Yàlla la yónni. Yàlla subhanahu wa taala xam na ci ñoom, xam na ne lañuy wax du dëgg. Yàlla xam na ne yow moo la yónni, waaye Yàlla subhanahu wa taala mi ngi seede ne nafiq yi lañuy wax du dëgg ci ñoom, maanaam dëgguwuñu ci wax ji ñuy wax ne Yàlla la yónni. Kon nit ki wax gi muy wax laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah, faw mu dëggu ci xol ba ci ak ngëm, waaye du ko wax ci làmmiñam ba pare fekk moom dëgguwul ci wax joojee, gëmu ko. Beneen ba mooy almahabba, faw mu lalu ci kaw mbëggeel, nga bëgg baat bii laa ilaha illa allah, faw nga bëgg ko, bëgg la mu làmboo, bëgg ay ñoñam, maanaam ñi nga xam ne ñooy ñoñi laa ilaha illa allah, di ñi ko gëm, ànd ak ñoom ci loolee ngay bëgg te Yàlla subhanahu wa taala tax. Loolee faw mu am, waaye doo di wax laa ilaha illa allah ci sa làmmiñ ba noppi di bëgg lu wuuteeg li baat boobee bëgg, te mooy bokkaale ak i ñoñam, wala ngay bëgg ñoñi bokkaale te baat boobee di ko weddi. Waaye da ngay bëgg li baat bi bëgg, di bëgg ñi baat bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm baat boobee, di ñi gëm baat boobee di laa ilaha illa allah. Beneen ba mooy alinqiyaad, faw mu am, maanaam di wommatu ci li nga xam ne baat bi ci la lay woo. Alinqiyaad moom mooy safaano ak déddu ak bàyyi, maanaam faw ngay wommatu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Feek ndéem yaa ngi wax baat boobee ci sa làmmiñ, faw ngay wommatu ci ay ndigalam, waaye di bàyyi ay tereem, faw mu am. Beneen ba di alqabul, faw nga nangu. Alqabul mooy safaanoo ak li nga xam ne mooy ar radd, di weddi wala di bàyyi li la baat bi di la di digal. Faw nga nangu baat bi lim lay digal, nga koy nangu, waaye di weddi la nga xam ne moo safaanoo ak baat boobee. Doo bàyyi lenn loo xam ne ni baat bi dafa sàkku ci yow ngir nga gëm ko, indil la ko, faw nga nangu ko, nangu koog xol bu tàlli. Loolee faw mu am. Juróom-ñaar yi mooy juróom-ñaari charte yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ne faw mu am, mënta ñàkk. Des na ci dolli beneen muy juróom-ñett, comme ni ko Cheikh Saleh xafidahu llahu taala di waxee, mu ne wazida shartun thamin, te boobee it mënta ñàkk. Juróom-ñetteelu charte bi te yenn boroom xam-xam yi di ko ci dolli, mu ne wazida thaminu al kufraanu bima maa al ilahi min al ashyaai qad ariha. Fawwu juróom-ñetteel bi mënta ñàkk, te mooy weddi mbooleem lu ñuy jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu ñuy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala nga weddi ko, te loolee mooy al kufru bi taaxut. Lépp lu ñuy jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala nga wedd ko yow jullit bi. Juróom-ñetteelu charte boobeet mënta ñàkk, te mooy albaraatu min ashirk, sori wattu li nga xam ne mooy ashirk, nga nekk ku wéetal Yàlla subhanahu wa taala, comme nañ ko rombe woon si aaya bi ñu romboon si jotaay bi weesu, ci li Yàlla subhanahu wa taala nettali si Ibrahim alayhi alsalatu wassalaam ba mu waxee: wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma ta'budun. Kon baraa boobe mënta ñàkk, charte la si laa ilaha illa allah. Nit ki sori wottu mbooleem luy safaanoog baat boobee di bokkaale, sori bokkaale, sori ay ñoñam. Te loole waxoon nañ ko ci firi laa ilaha, ci biir firi gi ñu firi laa ilaha illa allah. Kon mbokki jullit yi, ci gàttal juróom ñetti charte yaa ngi noone. Ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illa allah, faww Mu waxee ko ak ay shartam, maanaam wax ja dafay ànd ak nangu sharti baat bi te gëm ko te koy jëfee. Bu boobaa la wax ji laa ilaha illa allah di ko jëriñ. Amma di ko wax nii rek ci làmmiñ, ñenn ñi di ko way, ñenn ñi def ko seen daal, ñoom daal fu ñu toll laa ilaha illa allah rek, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, te dëggaluñu baat boobee sa dëgg-dëgg ci ay shartam, loolee du jariñ seeni boroom. Kon loolee mooy wàllu bu njëkk bi ci baatub seede bi, di seede gi jullit bi di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu wàll gi nag mooy seede gi muy seede ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom téere bi foofee la waxee ne wa dalilu shahaadati anna Muhammadan Rasulullah. Loolee la say tegtal ne Muhammad ndaw Yàlla la, Yàlla subhanahu wa taala ko yónni, mooy la borom bi subhanahu wa taala wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim, si jeexantali surat Tawba. Cheikh Salih xafidahu llahu taala mu ne kon dangay gis ne kon baati seede yi di shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah ñaari ponk la, ñaari ponk la. Bi si jiitu mooy laa ilaha illa allah, ñaareel bi mooy muhammadun Rasulullah. Shahaadati an laa ilaha illa allah ak shahaadati anna Muhammadan Rasulullah. Kon benn ponk boobu di ponk bu njëkk ci lislaam dafa séddalikoo ñaari xaaj. Ñaari xaaj yi nag benn du ci dem bàyyi moroom ba, ñaari ñooy ànd. Moo tax borom téere bi gannaaw ba mu indee tegtal ci laa ilaha illa allah, mu indi tegtal lan mooy ay preuve li nga xam ne mooy shahaadati anna Muhammadan Rasulullah, mu indi ci ayat at-Tawba. Li tegtale ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla ko yónni, Cheikh Salih dafay wax ne ay tegtal yu bare bare bari ñëw na ci téere borom bi subhanahu wa taala ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam, ak sax yi nga xam ne ñooy xarbaax ak kéemaan yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolee lépp di tegtale yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, di tegtale ne moom Yàlla rek moom moo ko mën a yónni, leneen mënta am. Ay ba sa jiitu, waaye tegtal ba sa jiitu ay bi borom téere bi indi fii, laqad jaakum, Yàlla subhanahu wa taala wax ni kii day dikkal na leen, dikkal na leen maanaam yéen mboolem nit ñi ak jinne yi, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam message am maanaam dafa universel, mboolem jinne yi ak nit ñi. Qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia, maanaam mboolem mbindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla da ko yónni ci ñoom. Moo tax Yàlla ne dikkal na leen, ku leen dikkal? Rasulun. Kon loole mooy wane ne ab yenente la, ab risaala la indi. Rasulun, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni, ab yenente dikkal na leen. Lan la indi? Mooy waxyu. Yàlla subhanahu wa taala yónni ko, jox ko li nga xam ne moom mooy waxyu, digal ko ne na ko jottali. Loolu mooy ak risaala. Ar rasul buñ ko waxee mooy man uxiya ilayhi bi shar'in wa umira bi tabliighi, summiya rasulan li annahu mursalun min qibali llahi subhanahu wa taala, kama qaala alcheikhu Salih xafidahu llahu taala. Kon li tax ñu tuddee ko rasul mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yónni, mu nekk ab yenente boo xam ne min anfusikum, ci yéen la bokk. Ci yéen la bokk ci naka? Maanaam du malaaka, nit la comme yéen. Ndax bu nekkoon malaaka, nature yi dafay wuute, ni Yàlla subhanahu wa taala bindee malaaka ak ni mu bindee nit bokkul, li malaaka mën ak li nit mën bokkul. Waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni ab yenente boo xam ne si ñun la bokk.
Ci sunu nature la bokk, ni ñu Yàlla subhanahu wa taala bindee noonu la ko bindee, muy nit comme ñun. Moo tax mu ne min anfusikum, min anfusikum, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee dafa bokk ci yërmande moom borom bi subhanahu wa taala, ba nga xamee ne defu ko koo xam ne dafa wuuteeg ñun ngir ñu mën koo topp. Lépp loo xam ne ni nit mën na ko rek, moom la man, waaye du ab malaaka di def loo xam ne nit ñi mënuñu koo def. Loolee ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala la bokk. Ba tax na kon nit la comme ñun, bokk ci ñun, bokk ci arab yi, génne ci giiru Quraysh, nga xam ne ci ñi gën ci giiru arab yi la bokk, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ko, xam fi mu bokk, xam fi mu jóge. Nga xam ne min anfusikum, Yàlla subhanahu wa taala teg ci ne azizun alayhi ma anittum. Ab yenente la boo xam ne daf koy metti lool lépp loo xam ne dafay diis ci yéen. Ku bari yërmande la ci ñun, ci xeetam. Daf koy metti lool bu gisee lenn loo xam ne lu diis ci xeetam la. Azizun alayhi yaani shaaqun alayhi sallallahu alayhi wa sallam, dafay diis ci moom, daf koy metti. Ma anittum yaani ma yashuqu alaykum, lépp loo xam ne dafay diis ci yéen. Al anatu mooy at taab wal mashaqa, lépp loo xam ne dafay diis ci aw xeetam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daf koy metti lool. Yàlla melal ko melokaan boobee. Moo tax sharia bi nga xam ne moom la indi mu nekk sharia bu woyof, boo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul dara lu diis ci xeet wi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee: wa ma ja'ala alaykum fi ddiini min xaraj. Amul benn jafe-jafe bum leen defal ci diine ji. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni bu'ithtu bil xanifiyati samha. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni ci diine joo xam ne dafa jub xocc ci kaw wéetal Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu nekk diine joo xam ne ju woyof la, ju woyof moo xam ne maanaam amul benn lu tar loo xam ne lu tar la ci kaw mbindeef yi. Loole kon ak mel la ko Yàlla subhanahu wa taala melal. Moo taxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne lu woyof ci xeetam rek la bëggoon, comme ni ko suñu Aïcha radiyallahu taala anha nettalee ne daanuñu ko tànnloo ci diggante ñaari mbir, lu dul la muy tànn mooy la gën a woyof. Ba tax na sax yenn saay da daan bàyyi ay jaamu Yàlla yum bëgg a def, moom ci boppam mën na ko, am na kàttan gi ci def ko, waaye da koy bàyyi, du ko def. Ngir lan? Ngir xeetam, ngir bañ ñu farataal ko ci xeetam, mu bàyyi ko. Loolee lépp ak yërmande la, ak bëgg gi mu bëgg woyafal ci aw xeetam, ak li nga xam ne mooy lépp lu diis ci xeetam, metti gi mu koy metti ak diis gi muy diis ci kawam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne xarisun alaykum, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ku xër la ci yéen, ku xër la ci yéen. Xarisun alaykum ay ala hidayatikum wa ixrajikum min alzulumati ila an-nur. Ku xër la ci yéen ci jubal leen, ci génn leen ci ay lëndëm yóbbu leen ci leer. Looloo taxoon mu daan sonn lool ngir nit ñi jub, bu daan sonn lool ngir nit ñi ñu topp seen boroom subhanahu wa ta'ala, comme na ko Yàlla subhanahu wa ta'ala waxe woon ci Alquran: la'allaka baaxi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Yéefaru Màkka yi dafa xërën lool ngir ñu dugg ci lislaam. Mboolem noon yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëroon ngir ñu gëm. Looloo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala melal ko fii, mu teg ci ne bil mu'minina raufur rahim. Ab yenente la boo xam ne ku am rafa la ci ñi gëm Yàlla subhanahu wa ta'ala. Raufun mooy lii nga xam ne mooy cofeel ak yërmande. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku am cofeel la, ku am ak lewet la ak cofeel ci ñi nga xam ne ñoo gëm. Rahim, ku am yërmande la ci ñoom. Fa laysa bi ghalid, comme na ko aaya ba waxee: kadhalika fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan Ghalida alqalbi lanfaddu min xawlik. Yàlla subhanahu wa taala melal ko foofu kadalika ne ak yërmande ci ak nooy tee gim doon tee ak ñoom ak nooy gim doon nooy ci ñoom, moom moo tax ñu topp ko. Waaye bu fekkoon yenente la boo xam ne ku dëgër la, dëgër xol, bu boobaa dañ koy daw. Te loolee amul. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fu nooyoon la ci diggante ay saxaabaam ak ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, ku amoon cofeel la ci ñoom, ku amoon yërmande la ci ñoom, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, ku wàcce woon boppam la ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm. Kon lii juróomi melokaan la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala melalee na ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba sa jiitu bam ne minkum, maanaam ab yenente la boo xam ne si ñun la bokk. Ñaareel ba, azizun alayhi ma anittum, daf koy metti lool, dafay diis ci moom lépp loo xam ne dafay diis sunu kaw. Ñetteel ba, xarisun alaykum, ku xër la ci ñun, xër ci jubal ñu. Ñeenteel ba, ku am rafa la ci ñun, maanaam ku am cofeel la, ñeewente. Juróomeel ba, ku am yërmande la ci ñun. Kon lii juróomi mbir la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala melal na ko. Ci jeexantal bi rek nga gis ne dafa ne bil muminina ra'uhu rahim, ci ñan la am cofeel, ci ñan la am yërmande, ci ñan la daan lewet, mooy ñi gëm. Waaye it lu jara bàyyi xel la, waaye ndax ñii di yéefar yi féttéerlu ak bokkaalekat yi ak naafiq yi moom daanul nooy ci seen kanam, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digalee woon: yaa ayyuha nabiyu jahidi alkuffara walmunafiqina waghluz alayhim wa ma'waahum jahannama wa bi'sa almasir. Kon cofeel ga ak yërmande ga ak nooy ga mooy ci ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Amma ñu féttéerlu ci ndigale Yàlla subhanahu wa taala, naafiq yi ak ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala ak di ko bokkaale, ñooñee deesul nooy seen kanam, daanul lewet seen kanam abadan, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digalee. Kadalika saxaabaam ya, noone la Yàlla subhanahu wa taala nettalee seen melokaan ba mu waxee ne Muhammadun Rasulullah walladina maahu, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Loolee ci tegtal yi ne Yàllaa ko yónni la bokk, di ayat alfath. Lan la sa teg? Ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Ñu taroon lañ ci yéefar yi, ñu taroon lañ ci yéefar yi, waaye ñu amoon yërmande la seen diggante. Kon yërmande gi ak lewet gi ak cofeel gi mi ngi ci biir ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala seen diggante. Waaye amma ku fetteerlu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ku bañal Yàlla subhanahu wa taala ci di ko bokkaale ak di ko weddi moom Yàlla subhanahu wa taala, kookee deesul nooy ci kanamam, kookee deesul am cofeel ci kanamam ak di nooy ci kanamam, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Kon mbokki jullit yi, wax ji nit ki di wax ne Muhammadun Rasulullah, li muy tekki mooy na ko borom téere bi waxee fii: wa maana shahaadati anna Muhammadan Rasulullah. Wax ji nit ki di wax ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee dafa am lu muy firi, moom la borom téere bi firi fii, mooy taatuhu fi ma amar, faw di ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci li muy digle, wa tasdiquhu fi ma axbar, waaye di dëggal lépp lum ñu xibaare, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñoo xibaare ay mbir, xibaare nañu ci ay mbir yoo xam ne ñëwagul, ci mbiri àllaaxira, mbiri aljana, mbiri sawara, mbiri dekki wa ma ila dhalik. Xibaare nañu ci ay mbir yoo xam ne jaaroon na fi yu weesu, xibaare nañu ay mbir yoo xam ne kumpa la ci Yàlla subhanahu wa taala ak ay malaakaam ak ay téeréem ak mboolem loo xam ne kumpa la. Loole lépp jullit bi lay taxawaayam Mooy lépp lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga dëggal ko. Yow miy wax baati seede yi ne dangay seede ne Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seede boobee li muy waral si yow gannaaw topp gi, te topp gi it lu war la, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ñu digal nañ ko topp. Du doy rek maanaam di wax ne Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, te doo ko topp si lam lay digal. Yàlla waxoon ne falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nuura alladi unzila ma'ahu ulaika humul muflixuun. Du doy rek ngay wax naan di ko wax sa làmmiñ, déedéet, faw nga koy topp comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci ay aaya yu bari: man yuti ar-rasula faqad ataa Allah. Képp ku ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, na yëg ne topp na Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Amul benn yenente bu ñu mës a yónni lu dul Yàlla li tax mu yónni ko mooy ngir ñu topp ko. Kon ban sens la am Yàlla subhanahu wa taala di yónni ab yenente te duñ ko topp? Kon wax ji ñuy wax loolu, faw la sa jiitu mooy topp ko. Ñaareel ba, comme niñ ko waxee, mooy dëggal li nga xam ne moom la ñuy xibaare saa su ne. Lépp loo xam ne ni xibaare nañu ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga dëggal ko yow jullit. Bu la jotee ñu ne la ah, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax nangam ak nangam ci xadis bu wér, lu wér sa sunnaam, lay wareef, lay sa wareef yow jullit mooy nga dëggal loolu, gëm ko ci fas yéene koo jëfee sa kem kàttan. Ñetteel ba, ijtinaabu ma naha anhu wa zajar, waaye di wottu lépp loo xam ne ni moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na la ko, wottuloo na la ko, nga wottu ko, sori ko. Loolee dafa bokk ci topp gi nga koy topp, topp ko ci ndigal, ci jëfee ko, waaye topp ko ci tere lum la tere nga téy ci sa bopp, sori ko. Loole it mënta ñàkk, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee woon: wa ma aataakum arrasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indil, na ngeen ko jël, waaye lépp lum leen tere na ngeen sa jeex takk, na ngeen ko bàyyi. Loolu tax la allaama al amin Ashinqiti rahimahullahu taala nee na Yàlla dafa dajale mbooleem luy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si xaaju aaya bi, bi mu waxee ne wa ma aataakum arrasulu fa xuduuh, lépp lu leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ko jël. Kon loolee ndigal la, yow jullit, lépp lu la yenente bi indil na ngeen ko jël, na nga ko jël, waaye lépp lum la tere na nga sa set wicc, na nga ko sori, na nga ko bàyyi. Ñeenteel ba, an laa yu'bada Allaha illa bima shara. Faw bi mënta ñàkk, maanaam jullit bi saa su ne dafay taxaw du jaamu Yàlla mukk lu dul ci na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddee ak nam ko ko digalee. Saa su ne si jaamu Yàlla, yow jullit da ngay taxaw ba ñu digal la. Jaamu Yàlla doo ko lal si am xel, du loo xam ne sam xel daf koy rafetlu nga koy def, waaye da nga say taxaw selon nañ la ko digalee ak nii nga xam ne moom noonu la ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee, nga topp ko si loole, ndax it loole la ak yonente di jëriñ. Yónni gi ko Yàlla yónni, la muy jëriñ mooy ngir ñu topp ko. Bu fekkoon kenn ku nekk si ñun rek day doyloo xelam wala gént ay mbir wala roy nit, xool ko la neex mu neex la rek nga roy ko, kon jarul Yàlla subhanahu wa taala di yónni ab yenente. Daf ñuy bàyyeeg sunu bopp, ñuy rëdd mbir yeeg sunu xel wala di topp ku ñu neex. Waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa tànn ndawam, yónni ko ne topp leen kii. Loolee li muy jariñ mooy kon ñu topp ko. La aaya bi waxoon sànq, wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla yónniwul benn yenent lu dul ngir ñu topp ko. Loola tax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku jëf benn jëf te jëf jooju teguwul ci kaw sunu ndigal, na xam ne loolee dees ko koy delloo.
Képp ku jëf te jëf jooju teguwul ci ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, digalu la ko, dees la koy delloo. Mu waxaat ne: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin min ba'di, tamassaku biha wa addu alayha binnawajid, wa iyyakum wa muhdathati al umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na, dénkuñu nañu ngoy ci li nga xam ne mooy sunnaam, di yoonam ak yooni gaa yu baax yooyee di ay xalifaam ya ko wuutu woon ci mbaax, jaar fa mu jaaroon, ñu topp ci sunna soosee. Mu ne na ngeen ci ngoy ngoyin wu dëgër, na ngeen ko mattee seeni dëgëj. Loole la muy firi mooy jàppin wu dëgër, na nga jàpp sunna jàppin wu dëgër, waaye moytu lépp lu ñuy sos, lu ñuy beesal ci diine. Wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, na ngeen wattu, na ngeen moytu ya ñuy sos, lu bees loo xam dafa ñëw bees, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, saxaabaam yu baax ya xamuñu ko woon. Loole nanga ko moytu yow jullit, nanga ko sori, ndax loole nee na loolu la ñuy tuddee bidaa, loolu ak réer la, te fa muy yóbbu boroomam rek mooy sawara, waliyaadu billah. Mbokk jullit, kon mbir yi borom téere bi tudd fii mënta ñàkk ci firi li nga xam ne moom mooy Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah, kon li muy firi mooy lii borom téere bi tënk fii ci ne mooy topp ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. La jiitu mooy dëggal lépp loo xam ne ni moom indi na ko, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye topp ko ci lépp lum lay digal, waaye wattu lépp loo xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na la ko. Waaye doo jaamu Yàlla mukk lu dul nam la ko digalee, doo jaamu Yàlla mukk. Loole di loo xam ne mooy tëj mboolem luy bidaa yi ñuy sos ginnaaw moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lool yi moo di li aju si leeral ponk bu mag bi di shahadati an la ilaha illa Allah ak shahadati anna Muhammadan Rasulullah, di ponk bi jiitu si lislaam. Mu war a leer naññ si jullit bi, jullit bi war koo xam-xamin mu wér, waaye bu ko xamee ba noppi jëfee ko noonee mu ko xamee, comme niñ ko waxee si la ilaha illa Allah ak charte ya mu làmboo. Faw nit ki si xam-xam lay tegu, waaye xam-xam boobee dafay am lu muy jëriñ, te mooy jëfee. Kadalika ñaareelu xaaj bi si ponk bu màgg bii di seede gi muy seede ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dafay am lu muy warlu si kawam. Loolee jullit bi daf ko war a xam, war see teg tànkam, war see góorgóorlu. Allahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.